كيف ترقى رقي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen rek ba tey ci li nga xamante ni mooy seen naafila du jour. Naafila guddik tey gi ñeenti rakan la ci ñaari sëlmal. Rakan bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon, daal di jàng inna anzalnaahu fi laylatul xadri juróom-ñaari yoon, daal di jàng itam li nga xamante ni mooy qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Ginnaaw bi nga noppee tamit ci ñeenti rakan yooyu, nga daal di wax laa xawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nga wax ko 70 fois, la xawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, 70 fois nga koy wax. Boo parewee tamit nga daal di wax allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Boobu itam nga def ko 70 fois, allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Borom xam-xam yi dinañuy wax ni képp koo xamante ni def nga ko, borom bi subhanahu wa taala dina la musal ci li nga xamante ni moom mooy mbugaluk ëllëg. Borom xam-xam yi dañuy wax ni képp ku ko def itam, borom bi subhanahu wa taala dina la jéggal sa bàkkaar yi nga xamante ni ñoom nga amee yépp. Borom bi dina la musal ci li nga xamante ni mooy tiit, dina la musal itam ci li nga xamante ni mooy ñàq. Ñuy ñaan buur bi subhanahu wa taala, yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor.
يا سماء ما طاولتها السماء.